أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وأعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Medina, chaîne bi di Medina TV, ñuy nuyu téléspectateur, téléspectatrice su Medina TV, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci seen teewlu ci seen émission bi ñuy wax Ulil Albaab. Waaye bala ñuy xuus ci biir, dañuy nuyu techniciens yi, Zal, sëñ Saliou ak Ismaïl, sama garde corps bi, macha Allah, ñu koy nuyu di ko ziyaara, di leen ndokkeel, macha Allah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu am gan gu tedd, gan gu baax, koo xam ne macha Allah, defe naa ne kenn du ko présenté fii ci quartier bi ñu nekk muy Médina, ci seen chaîne bii di Médina TV, muy imam Ousseynou Dieye. Ñëpp xam ko ci personnalité am, ci dëggoom, waaye ci bëgg diineem, waaye ci jël tànkam rek teg ko fi ko mag ñi tegoon, muy siraatal mustaqim. Doon imam fii nag ci jàkk ji ñuy wax jàkku Santhiaba, nekk tamit jàngalekat, yor daara fële ca jàkkay Santhiaba ci kaw, waaye tamit yor ko ci këram. Boo xoolee Medina bi, jeunes yu bëri ak xale yu bëri jaar nañ ci ay loxoom, mu jàngal leen, macha Allah, defal leen tarbiya, ndax moom ñaar yëpp lay boole. Daf lay jàngal alquran, defal la tarbiya, ni ko alquranul karim waxee: wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Macha Allah, ba pare yee la nga yeewu ci àdduna. Kon gan googu la ñuy dalal tey ci suñu émission Ulil Albaab. Du ñu def lu dul mubasharatan, ndax waxtu wi du ñu xaar, jox ko mu nuyoo. Su nuyoo ba pare, ñu boole waale ci benn laaj, muy émission bi ñu ngi ko tuddee Ulil Albaab. Na ban jàngat, imam, nga ñu mën a defal ci tur bi ñu tuddee émission bi muy yaa Ulil Albaab, gannaaw ba nga nuyoo ak mbokk yi ba pare, macha Allah?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي ولا رسول بعده، سيد الأولين والآخرين، ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Cheikh Oustaz Gueye, ñu ngi lay ziyaara kadalika.
Macha Allah.
Di kontaan it si seen teewaay ci bërëb bii.
Macha Allah.
Di nuyu sa équipe bii nga àndal, sëñ Ismaël ak sëñ Saliou. Di leen jaajëfal ci liggéey bu mag bi ñu nekk.
Macha Allah.
Metti na lool, diis na lool, waaye it nit ki boo bëggee dara it, boo ci defee ite it, Yàlla fekk si la.
Macha Allah.
Di la jaajëfal yow tamit personnellement ci yaakaar gi nga am. Donte xam nga ne fii ñun dara nekku fi. Yaakaar bi nga am ba jéggi ñëpp it yegg si fii, am loo bëggoon tamit baaxe ci waa Médina, baaxe ci waa Sénégal ak àdduna bi yëpp ci wàllu diine. Di la si jaajëfal it. Yéen gi diis na it, yal na la ko Yàlla téye.
Amiin, amiin, amiin.
Doo ci gis lenn lu la jaaxal.
Amiin, amiin.
Nga wax léegi ci seen turu émission bi, muy yaa ulil albaab. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala waxul ak dof, waxul ak nit ku dul xalaat.
Wallaay, wallaay.
Li Cheikh Alhaj Habib Sy di caatu Seydil Haj Malick doon wax ne xel, Yàlla nañu Yàlla may xel bu ànd ak xelu ak xàmmee. Yàlla ñooñu la soxla. Boo xoolee ci alxuraan ba alxuraan jeex, fu Yàlla di wax fattaqullah yaa ulil albaab afala yatadakkaruun, demeet ak yeneen ak yeneen. Kon nag nit boo amee xel, xel gi lay njëkk a may ci xel mooy nga fexe ba jàng sa diine.
Macha Allah.
Loolu la ñu mën a jàppe ko am xel. Boo jàngee sa diine, lañ la ci mën a wax ci aybu nga gëm ko. Alladina yuminuuna bil aybi wa yuqimuuna salaat. Dégg nga, kumpa googu nag, gisoo àjjana, gisoo safara, waaye terewul gëm nga ne am na. Boo jaamoo Yàlla, Yàlla dana la tere la aljana. Boo ko mooyee it ba dee, Yàlla yóbbu la safara.
Xel goog nga am nag ba nga dugal pas-pas boobu sa xol, ci ngay mën a doxale sa diine. Kon nag yaatu na lool, mais comme émission bi day gàtt, mënoon nañ ci waxtaan lépp.
Macha Allah.
Ab ngoonub lëmb ci ulil albab. Mais d'une manière générale rek, nit ku am xel dëgg tey xalaat te xàmmee, loolu la Yàlla soxla.
Macha Allah, barakallahu yaa imaam. Kon suñ la déggee ci tur wi nga xam ne jox nañ ko émission bi mooy ulil albaab, nga xam ne ci Alxuraan dafa ñëw ànd ak yaaw nidaa boobu. Borom bi subhaanahu wa taala, ni nga ko waxee, buñ la déggee rek ci tënk, mel na ni daal doomu aadama bi am xel tey jëfandikoo xelam mooy ki nga xam ne dañ ko tegal àdduna, tegal ko alaaxira, waaye mu indi ci équilibre, maanaam def li mu war a def ci àdduna, waaye bàyyi xel alaaxira li Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wal aaxiratu xayrun laka mina al-uulaa. Macha Allah. Kon barakallahu yaa imaam, ñu ngi lay sant di la gërëm, macha Allah, ci wax bi nga indi bu tegtal bi. Tey nag suñu émission moo doon le rôle de la femme dans la jeunesse wala dans la société. Waaw, su ko defee jigéen taxawaayam ci pénc bi, imaam, moom lañ bëgg a waxtaanee tey. Léegi jigéen dafa am fu islam fekkoon, am fu mu ko indi, waaye ci diggante bi mu mel ni fàtte daf fay am ci ay quinzaine de la femme, ay journée de la femme, ay droit de la femme. Mu mel ni islam mosu leen jox seen àq ak seen yelleef. Ba tey ay nit ñoo def ay organisation bëgg leen indil ay àq ak yelleef. Waaw, mu mel ni kon ñoom seen xel bàyyiwuñ ko ci diini islam bi nga xam ne moo leen jëlee ci jafe-jafe yu metti yooyu ba indi leen fii ñu nekk tey. Imam, ban jàngat nga ñuy defal, macha Allah, ci jigéen ak taxawaayam ci société, waaye tam fi ko islam jëlee ak fi mu ko indi, macha Allah?
Fa tabarakallahu, Oustaz Guèye, laaj nga laaj gu am solo. Am solo gi mu am solo it mooy waral complexité ci wàllu waxtaan, ndax nekkul lu oyof. Jigéen googu, comme ni nga ko waxee léegi, jigéen ñëpp bu ñu leen waxoon seen démb nu ñu meloon ci lislaam. Oustaz Guèye, jigéen ca jamono yi avant Seydina Muhammad lislaam di ñëw, jigéen daanul doon ca arab ya. Daanul doon. Bañ ne ko sax la gënoon garaaw sax, dañ daan am ay doomi jigéen, xalaat ne ñooñu dañ leen daan gàcceel, ñu gas suul. Dégg nga, lislaam ñëw nag, Alxuraan ba Alxuraan jeex, 100 saar ak 14, benn saar rek la ci jagleel jigéen, mooy Annisaa. Dégg nga, indil leen cër. Boo xoolee mécanisme Yàlla la Yàlla gën a bind mu gën a rafet, laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin. Loolu wóoluwu ci kenn lu dul que usine bi mu ci wóolu pour mu mën ko former, loolu mooy jigéen, mu dénk ko loolu. Kon jàngit bi lenn la: naka la ñu war a préparer jigéen pour mu war a mën a dugg ci société? Parce que damay faral di wax ne doom du amel àq waajur, waajur mooy amel àq doom. Ci naka? Yow miy bàyyi, war ngaa tànnal ndey ju baax, ndey ji yiw, ndey ju am kersa, doom bi nga xamante ne moom nga ko war a jébbal. Yow miy ndey it, war ngaa tànnal sa doom baay ju ragal Yàlla, baay ju maandu, baay ju mën a muñ. Dégg nga, ndax saxaabatu rasul yi dañoo mos a dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu posé ko question, ñu ne ko: yaa rasulallah, ayul maal xayra, ana ban richesse moo gën ci àdduna? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: addunya kullaha mataaun, àdduna lépp àdduna richesse la, wa xayru mataaiha almaratu saalih, gën jaa gën ci richesse su àdduna nag mooy jigéen gu sell. Géey jigéen gu sell nekkul jigéen ju mën a reetaan, nekkul jigéen ju mën a sañse, nekkul jigéen joo xamante ne mën nga raxas kër, fobee rek, bale ëtt bi yépp. Loolu nekkul jigéen ju sell. Yàlla mi ñuy wax ne jigéen almaratu saalih mooy fa saalihaatu qaanitaatu xaafizaatu lil xaybi bi ma xafiza Allah. Loolu nag fekk mënuñoo tënku ci loolu, yar nit ñi nga xamante ne jigéen dañ ko war a defal tarbiyam dès son bas âge, wa imma sax gannaaw ba nga ko tànnalee ndey ju baax, ndax meew gi muy war a namp njeexital lay am. Kon jigéen boo ko jàngalul diineem, échec na ba pare. Ndax boo ko jàngalul diineem ba mu am tawxiid, ba am ragal Yàlla, ba ragal Yàlla googu mu mën ko nampal doomam, échec na. Mënatoo yar xale boobu.
Mënatoo ko yar. Te ñàkk jàng gi ñu ñàkk jàngal jigéen am na ay conséquences néfastes yi nga xamante ne def na ko ci kaw suuf. Ndax yonent bi dafa ne law ubida la xaqa ibadati, jigéen bu nekkul woon jigéen, góor ñi dees nañu jaamu Yàlla bu baax. Kon nag primo, jigéen ñi dañ leen war a yar ci diine ba pare. Ndax góor lenn rek la ko sharia wax: fexeel ba li ngay fàggu na lew, nga lekk ko sekk ak sa jabar.
Macha Allah.
Mais 95% li des ci éducation doom yépp ca ndey ji la. Kon nag ndey ji bu baaxul rek, xamal na tey ji société bi mënatul baax. Te léegi da ngay xool jamono jii, jigéen ñi jàngatuñu. Ña war a former sax xale yi pour yar leen, tarbiya leen ci diine l'islam ni ko yonent bi jàngale, góor yi yëg ak ki jigéen ki ñoo si bokk yem. Da ngay gis ay xale yu am 13 ans, 15 ans ak mag ñoo xamante ne dem nañ ba mu kalaf ba caatlu, boo leen laajee seen farata julli xamuñu ko. Ngay gis ay jëkkëru ay jabaru imam, ay jabaru ustaaz yoo xamante ne bu ñu la waxee ni ñii ay jabaru diw lañ yow, kon ñooñu amatuñu lenn loo xamante ne war nañ ko mën a apporter ci société bi. Kon nag jigéen googu nag dañ ko war a mën a yar ni ko Alxuraan bi see fa saalixaatu, jigéen goo xamante ne day nangoo jaamu Yàlla, xaanitaatu, mën a wéetal boroomam, ragal Yàlla gi mu war a ragal Yàlla nag, ni mu war a mel ci biir néegam, bu génnee noonu la war a mel. Parce que critères yi tax jigéen liggéey, charia daf ko wax ba pare. Critères yi tax jigéen dem ca marché ba, charia daf ko wax ba pare. Loolu yëpp nag buñ ko ci teelul tàggat ba mu am jeexital, mu nangu ko, bu boobaa nag société bi day dina mën a dem. Mais au cas contraire nag, feek ñu ngi continuer ci lii nag, diine gi day sooxe.
Barakallahu yaa imam, macha Allah ci jàngale yi, tegtal yi nga indi. Kon buñ la déggee, mel na ni jigéen, comme ni ko sama mbokk mi di waxee Aboubacar, dañ ko yónni yàkkamti ko. Macha Allah, nga xam ne wax nga baatu tànneef ak baatu yar, maanaam éducation de base. Ndax Seydina Omar radiyallahu taala anhu dafa mës a yem ci benn wayjur ak doomam ju jigéen. Wayjur bi nag moom jaaykatu soow la, waaye ma ngay waxtaan ak doom ji naan ko indil ndox ñu kooj soow mi, maanaam ñu dolli ko ci soow mi ndax mu mën a bëri ngir bénéfice bi gën a mën a bëri. Waaye xale bu jigéen bi la mu ko tontu mooy Seydina Omar daf koy tere. Mu ne ko waaye yow dimbali ma, comme ci suñu jamono ji rek. Waaw, lu si sa yoon, Seydina Omar sax daf fee nekkul ba ñuy gis. Xale bi tontu ko ne ko bu la Seydina Omar gisul, Yàlla mu ngi lay gis. Gis nga, kon tey Seydina Omar nag ci loolu la jëlee xale boobu takk ci moom sagar ba mu màgg, mu may ko doomam. Moo indi Umar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne tey moo nekk ñaareelu Umar ci diine. Macha Allah, gis nga kon. Ne jigéen dañ ko yónni yàkkamti ko. Tey bëggoon nañu xam jigéen ci wàllu masuliyaat, ni nga xamee ne noonu la ko Alquranul Karim waxee. Benn bi mooy li taskunu ilayha, mooy ki nga xam ne moo war a dalal borom këram ci bu liggéey jee wàcc ñëw, wala mu indaale njàqare, wala mu indi coono wala métit, yooyu yëpp mu war ko ci dalal. Beneen bi tamit muy wàllu yar gi, muy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, muy al ummu madrasa, mooy yaay mooy école. Yaay moo war a nàmpal, moo war a wax doom ji, ci moom la war a jàngee wax, ci moom la war a jàngee jikko yu bëri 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 bëri. Kon kooku war na am yarub lislaam. Naka nga ñu mën a jàngatalee ñaari responsabilité yooyu, macha Allah?
Fa tabarakallahu, Oustaz Guèye, ñu lay jaajëfal ak encore tamit di gën a waxaat rek ne question yi nga posé yëpp day retourné waat ci base bi rek, mooy jàng. Parce que asakina dal googu, jullit dafa war a dal. Waaye rawatina ci jigéen. Boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam bi muy njëkkee dajeeg Jibril, am lu ko dikkal mu daw. Fekk néegi yaay Xadija. Mu koy naan zammiluni zammiluni. Mais boo xoolee jigéen ji ak niñ ko préparé ci diine ak dal gi mi dal, dafa dalal Seydina Muhammad ba pare. Ne ko yow doo kuy dal. Ndax doo wor, doo tas yaakaar, da ngay wax dëgg. Dégg nga ci yu mel noonu nag, te bu doon suñu jamono ji, si jabar ji dana ne su booxul ma la looy génn ba xaaju guddi ngay dox. Góor day teel a tëdd. Ak yooyu yëpp. Mais nag dalal na ko ba am ay questions yu mu ko posé nag. Parce que jigéen nag da nga war a nekk boroom xam-xam. Posé ko ay questions ba xam ne lii du rab, du jinne, du lenn lu dul nag Jibril moo ko ñëwoon di ko te, parce que Xadija boroom xam-xam la, daan na gëstu ci Injil ak Zabuur, ci téere mag ñi.
Léegi ba loolu amee nag, ci histoire rek, bañ a génn thème bi, ñu ànd ak moom ci Waraqatu ibn Nawfal, la cay xew ca la xew ca gannaawam. Pour won la ne dal googu nag, jigéen ji boo ko jàngalee diineem, am na melokaan yi mu mën a wax ak jëkkëram. Sa jëkkër bu meree, bu waree am tempérament, buy génn di wuti. Li ma la wax sànq rek ne jigéen ñëpp war nañu bàyyi xel ci jàngale boobu yonent bi jàngaloon ci ndaw soosu waxoon jëkkër ji: fexeel ba booy wuti, na nga wut lu lew, ndax mën nañoo muñ xiif waaye mën nañoo muñ safara.
Wallaahi, wallaahi.
Dégg nga ci? Parce que la ngay fàggu ji, nga ne ah, sama njaboot fokk da ngay gis ay góor yoo xamante ne dañuy dugg ci lu nekk. Ndax lan? Nu ñu lu ñu mën a yóbbu seen njaboot rek, nuñ ko mën a amee nag baax na. Te alal googu tooke la.
Tooke la.
Boo ko joxee sa njaboot, buñ ko lekkee it musiba dal la. Waaye jabar ji am ragal Yàlla ak mbaax ba ne ko ah, lépp looy wuti, fexeel ba wut lu leew, ndax mën nañoo muñ safara, mën nañoo mun xiif, waaye mën ne suñoo muñ safara. Góor gi nag boo demee ba yu mel noonu dal, wut dépense dafa metti, naaj beeg wut yeeg yaakaar yeeg yëpp. Waaye boo ñëwee nag nga am ak ñàkk am, sa jabar war naa am sakina, dal goo xamante ne war na laa fexe dalal ba jàqare waru ko gis ci même sa. Am na ñu ne sax bu fekkoon xuloo nga ak sa goro ci biir kër gi, nga dégg sa jëkkër di ne salaamaaleykum, nee nañ dawal sa néeg nga sël mu defaraat ci ba moom bu ñëwee du am lu du gis naqar, benn mandarga naqar ci loolu. Te loolu yëpp ay mbir yu yaatu la loo xamante ne ndey ci boppam, li nga wax léegi ci madrasa, al umu madrasa, ndey ci boppam moo ko war a yar ci xale bu jigéen. Parce que baay ji na jël doomam bu jigéen yóbbu mu jàng alxuraan, fexe mu mokkal alxuraan, mu jàng fiqam. Lay aju nag ci wàllu ndey ji, ndey bi nga wax ne moo war a nekk umul madrasa, moo war a tàggat jëmm ja, parce que tarbiya dafa am ñett. Waaw, li ruuxi aybun, li jisma aybun, wala aqli aybun. Ñett yooyu nag ñoo mën a ànd. Boo tàggatee xel bi, bàyyi jëmm jeeg ruux gi, day sooxe. Boo tàggatee ruux gi, bàyyi xel yeeg jëmm ji, day rooxe. Moo tax ñett yëpp la Seydil Hadj Malick wax ne ñett yooyu yëpp moo mën a ànd. Jigéen nag moom mooy làmp biir, góor mooy làmp biti. Dégg nga, góor googu nag bu fexee nag ba am dépense bu lew indi, lekk lu lew, sëy ak jabaram, doom jooju luñ fa ñaan war naa mën a am lu barkeel.
Wallaay, wallaay.
War naa mën a am lu barkeel. Moo tax ndey jooju nag, encore une fois, dafa war a nekk koo xamante ne ku xam sunna la, ku jàng diineem ba nga xamante ne éducation bi nga xamante ne moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ne nii la ñu war a yare njaboot gi. Ndey ji yar nañ ko ci ba màgg, apte na pour mën a jur doom, teg ko ci même éducation yooyu. Mais boo xoolee léegi jamono ji, xale yi da lay wóor ne am na ñooy jëflanteel ci mbedd rek, ngay xam ne waxuma sax ñoom, mais ñoom seen waajur yi yaruwuñu.
Wallaay, wallaay.
Waaw, te loolu nag handicap la tamit ci société bi. Parce que société bu fekkee ñii dañuy gas, ñii du suul, loolu du mën a ti am.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Yaay maam, kon macha Allah, bu ñu la déggee mel na ni jigéen ci biir kër dafa am lu ñu soxla ci moom, muy wàllu sakina, dal, nga xam ne moom la ñu dénk kër gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na jigéen mooy responsable kër gi, lépp moom lañ ko war a laaj, li aju ci lekk ga, li aju ci togg ga, li aju ci sécurité xale yi yëpp, maanaam responsabilité boobu moom lañ ko dénk, ndax baay moom dafay génn wuti, macha Allah. Kon jigéen ñi war nañu jàngee ci li imaam wax ne ndekete li tax ñi indi leen ci kër gi nekkul rek mbirum passion. Sëy du comme niñ koy waxee kaw lal ba wala lekk-lekk gu neex ak sañse sañse yu rafet, waaye am na yeneen responsabilité yu ci nekk ci ki moom nga xam ne moom nga war a séq ak sa borom kër. Beneen bi si topp muy wàllu yar gi, éducation bi. Xale bi juddu, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, kullu mawludin yuladu alal fitra. Kon nag feuille bu vierge la. Waaw, bi muy ñëw nag yorul bic, yorul dara. Kon ku ci bind rek, loo ci bind rek war na méngoog li nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala jox yonent bi mu jàngal ñu ko, macha Allah. Kon imaam, ñu ñëwaat ci beneen laaj, muy dañu gis ne société bi tey sëy yi dafay gaaw ci tas lool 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 lool. Boo xoolee évaluation yi ñu def ci tribunal, mooy dossiers yi mu ngi fa bëri lool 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 ci procédure divorce, te sëy yi ala kulli xaal ñu ngi leen takkee jàkka ja wala jumaa ja. Léegi bëggoon nañ xam ndax ci Ku jigéen ki la wala ci ku góor ki? Ndax dañu gis ne bu ñuy génn, génn bi mën na yàgg lool, mën na durer ay 10 ans wala 5 ans, waaye sëy bi toujours ay 6 mois ngay dégg, wala biñ ko xutbaa ba pare la sëy ba tas, wala bi ñu réceptionné ba pare la sëy bi tas. Loolu ban jàngat nga ñu ciy defal, macha Allah?
Waaw, fa tabarakallahu, question yi am na solo. Waaye it nekk na lu complexe tamit. Mooy li may waxaat rek, ñu retourné waat rek ci jàng. Ndax Yàlla mi ñu digal Seydina Muhammad ci wàllu sëy, nikaax googu, yonent bi def ko digal, wax ko, jëf ko. Mu nekk sunna ci diine lislaam. Te nag ku la wax ne lii charia may na jullit def ko, kon am na téere goo xamante ne waras na ko mën a jànge. Dégg nga? Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ma dem.
Demal.
Waaw, téere goo xamante ne nag dalay jàngal luy sëy, xàqu jabar ci jëkkër, xàqu jëkkër ci jabar. Dégg nga? Ba ci labat ga sax am na téere yi jàngale ni ñuy war a labate. Ndax yaa ngi wax léegi am na ñoo xamante ne dinañ génn 10 ans.
Wallaay.
Mais xam nga ku mën a génn ak jigéen 10 ans, sëy ak moom un mois mu tas.
Wallaay.
10 ans yi sax dama ne ku góor kii bi muy fekki bàyyi ku jigéen ki moom bàyyi jóg nekkul kilifa.
Wallaay, wallaay.
Ndax ci charia sa doom bu jigéen bu amee ku ko seet si, yow war ngaa jóg laaj kii luy tànkam. Dem xooli ay mbokk ku góor kooku. Ndax nekk nañ nit ñu am diine, nit ñu jub, nit ñu ragal Yàlla, nit ñoo xamante ne ay référence lañ. Boobaa nga war a mën a dem mais sa doom, comme ni nga wax sànq ci Seydina Omar ak
xale boobu doon jaay. Wallaay, wallaay.
Te yu bari léegi dafa am ñaari aspect yoo xamante ne dañ koy fàtte di lijjanti. Dégg nga? Ay na Allah.
Waaw kay, lu jara lijjanti la.
Masala bi nga indi loolu ci siira, ci histoire Seydina Omar ak jaaykatu soow bi. Mais doom bu jigéen bi nee na ko bu fi buur nekkul, Yàlla Ñaareel bi mooy min ayna laki haada, ana fan nga jële lii?
ngi fi. Wallaay.
Ah, naka ngay gisee yow miy père de famille, sa doom di sol loo xamante ni jëndaloo ko, sa jabar di sol loo xamante ni jëndaloo ko, ñu koy def. Ah, bu boobaa nag te laajoo leen ko, bés di ñëw danañ la indi loo war a laaj te doo ko mën a.
Wallaay, wallaay.
Dégg nga? Kon nag encore une fois, wàllu sëy yooyu, sëy tribunal du fa tase. Waaw, sëy tribunal mënul tas sëy.
Wallaay.
Jàkke ja, imaam yi dañuy am responsabilité bu rëy. Du ñu laajte.
Du ñu laajte, dëgg la de.
Waaw, du ñu xam ndax ñaari wëy dencante yi ay jullit lañ. Xam nañ seen critère. Maa ngi ko doon wax imam Assane Fall ci benn conférence. Ma ne ko yow da ngay jàngale diine, di yar ay xale yu jigéen. Mais ñoom kuñ ci war a takk, papa ji day ñëw rek ne la dañ lay takk. Dañuy takk sa taalibe bi. Mais est-ce que ñoom li ñu war a laaj imam Assane Fall mooy lan? Est-ce que yow sa taalibe bu jigéen bii apte na ci diine pour mën a dugg ci néegu sëy?
Wallaay, wallaay.
Te loolu bu ñu ko doon def, sëy yi dina wàññeeku.
Dëgg la.
Yàqu-yàqu yi dina wàññeeku.
Dëgg la.
Mais base bi yëpp mooy ñàkk xam lan mooy xuquuq, xàq yi nga xamante ni mooy concerné ñaari way dencante yi.
Macha Allah.
Loolu buñ ko xamoon ba jàng ko, jigéen gi xam lu ko war ci digganteem ak borom këram, ku góor ki xam la ko war ci digganteeg jabaram, am na yu bari yoo xamante ne Yàlla dina si def sutura.
Dëgg la, macha Allah.
Mais buñ fi bàyyee Yàlla nag, di sëy sëyu tubaab, Yàlla bàyyi ñoom ñoom.
Wallaay.
Borom lax dara li wax rek. Dégg nga, képp ku def la la war, Yàlla musal la ak li la wër.
Wallaay.
Mais boo deful li la war rek, Yàlla bàyyi la ak li la
Li la wër, wallaay, macha Allah, barakallahu yaa imaam. Kon suñ la déggee, mel na ni sëy yi dañ cee génne loxo Yàlla. Ah, mu mel ni gannaaw bu ñu jógee jàkka ja wala jumaa ja, imaam bi li mu ci am rek mooy def xutbaam, bu paree jeex na. Waaye bu paree li si topp yépp passion la ñuy topp. Bu passion bi demee ba mënatul nekk nag, ñu yóbbu ko ci buur, maanaam ci tubaab ya, ñoom ñooy tranché ndax dafa war a tas wala warul tas. Ku ci nekk ñu yëkkati lañ la ca war a jox, jox la ca. Kon war nañu bàyyi xel ne sëy dafa sacré, te imam bi xutba boobu muy yëkkati, ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida, baatu taqwa dafay dugg. Beneen bi topp mooy wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Gis nga ñaari baatu taqwa dana génnee ci xutba boobu imam bi di xutba. Mooy kon war nañu ragal Yàlla ci li ñuy dugg, war nañ ci sédd Yàlla cër, war nañ ci sédd njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi nëbbuñu biir néegam, wan nañu naka la doon sëy ak ay soxnaam. Loolu kon jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñuy sant di gërëm imam bu baax a baax a baax, macha Allah, ci sa taxawaay, ci sa kàddu yu fasaa yi, ci njàngale mu leer mi, njàngale moo xam ne Yàlla seede na ne ba nga koy def li wajhillahi taala rek a tax, waaye dara taxul, pour jaam Yàlla yi mën si jariñ. Ñu ngi la ci sant di la gërëm bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk sa taxawaay ci daara ji, ci dawaayir yi, ci jàkk ja, ci jumaa ja. Macha Allah, ñu lay bàyyi rek nga tàggatoo, su ko defee ñu daal di tëj émission ba beneen jamono, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz Guèye, ñu ngi lay gën a ndokkeel it, di la jaajëfal yaag sa équipe bi, ñoom Salih ak Ismaïl ak sëñ Saliou, di leen ñaanal Yàlla. Comme ni ma ko waxee ci ibtidaa, ci tàmbali gi rek, yéen gi diis na it, waaye nag li Imam Malik doon wax rek, nit ku nekk li muy xeeñtu bu yàggee dina dajeeg moom. Te pas-pas bi ngeen am, itte bi ngeen am, coono gi ngeen ci def yépp uniquement pour gën a mën a yaatal diine. Yal na leen ci Yàlla dimbali. Di soññ sama bopp ak sama mbokk jullit yi rek, ñu gën a góorgóorlu ci diine gi, ndax moo tax Yàlla wàccee ñu fi. Waaw, maa xalaqtul jinne wal insi illa liya'budullah. Dégg nga, Yàlla wàccee ñu ci kaw suuf lu dul ñu jaamu Yàlla. Alal goo lu ñu mënti fàggu yépp, bu ñu demee ci kanamu Yàlla fee, luñ ñuy laaj? Seen julli yi, seen koor yi. Bi ngeen di julli, xamoon ngeen ay farata, xamoon ngeen ay sunna. Alal gu mës a jaar ci yow, na nga def ba am ko, bi nga ko amee, fi nga ko dugal. Loolu yëpp mooy ay examen yoo xamante ne mu ngi ñuy xaar ci biir bàmmeel, te ñun ñu bari bàyyi wuñ ci xel. Te boo jàngul nag ba mën a tontu laaj yooyu, foo jëm? Dégg nga, topp àdduna bi, am ay temps libre, te nee nañ ëllëg ñiy dugg àjjana, lenn rek la ñuy regretter bay bëgg a wàccaat ci kaw suuf. Mooy lan? Temps bi ñu nekkoon di toog di lekk, ñu soppi ko jaamu Yàlla. Waa léegi ngay gis nit ay kilifa ñuy toog ci grand place à longueur de journée, benn xeetu tudd Yàlla sax duñ ko mën a def. Kon ñooñu nag fan lañ jëm? Kon nañ ñu gën a góorgóorlu, gën a jàng si ni diine, ndax diine rek moo ñu mën a muccal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, wa axiru daawaana an alhamdulillah.
Mbokk yi, ñu leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a jëloon seen temps seetaan suñu émission bi di Ulul Albaab ci seen chaîne bi di Medina TV. Ñu leen jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, macha Allah, di sant Ismaïl, di sant Serigne Saliou, waaye tamit di sant di gërëm Imam Assane Fall ñi dalaloon ci émission bi weesu, di sant di gërëm Abdou Aziz Niang, borom Medinatu Rasoul. Noonu tamit dañuy sante di gërëm suñu mbokk, suñu wóllëre Boubacar Diallo, borom Thiéniere FM. Di sant tamit di gërëm suma wayjur Serigne Moussa Gueye Laye, di ko nuyu, di ko ziyaara. Di sant réew mi ñëpp, di ñaan Yàlla Yàlla wàccee ci réew mi jàmm, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, waa jàng bi ñëpp. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci réew jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.